Takkal jigéen joo xam ne même su fekkee ni dafa mer sax, dina la respecté. Ndax jigéenu sénégalais su meree day bëgg divorce ci saa si. Le fait que bu meree laaj la divorce, ça veut dire que mësula respecté. Jigéen joo xam ne xamul lu dul divorcé, kooku du jigéen ju baax. Du jigéen ju bon nag parce que mënul togg. Du jigéen ju bon parce que mënul toppatoo këram. Jigéen ju bon la nag ndax xamul lan mooy mariage. Te it kenn formé wu ko pour mu sax ci néegu sëy. Ba tax na soo gisee jigéen ju baax, saa soo meree lool daf lay gis comme buuram, daf lay respecté. Xelam du mës a dem ci divorce, te lépp li muy gis mooy arranger problème ba jàmm am. Kooku sa jabar la te sax bul xaar. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a may topp saa su ne di seetaan samay vidéo, yéen laa bëgg a waxtaanal. Ndaxte ku ne xam nga ni liggéey bi metti na lool, waaye nag dama commencé di décourager. Ndax tey jii su fekkoon ni 200 000 personnes ñi ngi may seetaan, mën naa wax ni 150 000 yi ñoom ñooy partagé. Yeneen 50 000 yi nag, peut-être que jigéen ñi nga xamante ni bëgguñu ma, wala sax am na ci tuuti jigéen yoo xam ne ñoom ñu ngi may seetaan, ñoom ñooy def loolu. Waaye yéen góor ñi, yéen ñi nga xam ne yéen laa fi nekkal, doon seen avocat comme ni ngeen koy waxee, ah, waru leen maa bàyyi de, da ngeen a war a jàpp ci liggéey bi mu jëm kanam. Jigéen ñu baax ñi may seetaan ak góor ñi, saa bu ñu gisee samay vidéo, partagé leen. Loolu rek la.